Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Jërëjëfati Sëriñ Tuba Cheikhul Khadim Cheikhuna Ahmadou Bamba Khadim Rasul. Iskay borom Tuba, borom Tuba amul morom. Jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabu Muridina. Asbil sutóori aslih umuri kasir xuyóori bila kidaahi sadid lisaani nawir janaani safil amaani wasibarahi. Barke maam borom Tuba, barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi ni jàkkaar lool, mbokk yi ni déglu ci seen rajo Jant bi TV ak Jant bi FM ak Ceeñeer ak leeram ci diwaanu Louga, nu ngi des fa di leen siyaar, di leen ndokkale fi ne baaxu na ci waxtu wi tembe ci seen émission Jëf Jël ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Ngeen comme diir weeru koor gi, 8 waxtu ci ngoon yu toftal 30 simili ginnaaw bu nu ndogoo. Mbokki, kon nuy siyaar ak ndokkel di ci jiital Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal Yàlla Mbàkke su borom doole ko fa yàggal, waaye doole wéral li cëram. Waaye noonu siyaaree Sëriñ Amdi Fall moom Sëriñ Modou Fall Mbenda, Yàlla na Yàlla su borom doole ay ngëneelam ca barsàq. Waaye di fàtte ku jàmbaar lislaam ji ko wut tey tooge jotaayam di Sëriñ Moustapha Amdi moom Sërif Assane Fall naaru ko Sara Fall, Yàlla na ko fa Yàlla bàyyi te doole wéram ci darajey Cheikhul Khadim Cheikh na Ahmadou Bamba. Mbokk, kon xam ngeen ko, waxtu yu tembe seen émission Jëf Jël mi ngi door ni ko tey nag du tàbbi fii nag ci penc mi nga xam ni yàgg nañ fi di ñëw ànd kook rajo Jant bi ci ay anam ñu gën a sell, mu di kër Cheikh Bassirou Fall, Sëriñ Bassirou Fall mu Cheikh Ibrahima Fall Lamp ba Mouridina. Waaye Sëriñ Bassirou Fall bu ma ko tuddee suñu xel dem ca doomam ju baax ji gore ja, Sëriñ Mor Talla Fall, nu gën koo xam ci Sëriñ Talla Yacine Fall. Nu ngi ñaan suñu borom dolli ay ngëneelam te taasu ci barkeem ci darajey Cheikhul Khadim Cheikh na Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Tey nag jataay boobu di kër Cheikh Bassirou Fall moom Cheikh Ibrahima Fall, ki toogee ci buntu kër boobu tey mate ko sëkk, toogee jataay maam ja Sëriñ Bassirou Fall, toogee jataay baayam ba Sëriñ Talla Yacine Fall, di Sëriñ Aline Badara Fall, nu gën ko xam ci Sëriñ Badara Talla Yacine. Nu ngi koy siyaare baax Fall ma dëggan dem ba di ko ñaanal fan gudd ànd ak wér-gu-yaram bala bàyyam ba yéene woon ci liggéeyal Cheikh Rafal, liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa, maam yéene ko ci liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall, liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Bara Talla Yacine, Yàlla na ko mottali te ànd ko noonu ci darajey Cheikh na Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Di siyaare kilifa boppam yi ci kanam nga xam ne fa taarakalaaw jiital na leen, doyloo leen, def leen ay kilifa te nangu ko yilif te nangu leen jiitu leen, mu di Sëriñ Abdou Rokhaya Fall im nu Sëriñ Momar Talla Fall. Ñu ngi koy siyaare baax di ko ñaanal suñu borom yàggal ko ci kanamu njaboot gi. Waaye noonu siyaare Sëriñ Cheikh Fall moom Sëriñ Ali Fall Mboor, ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Di siyaare Sëriñ Alaaji Fall moom Sëriñ Ali Fall Mboor. Waaye du beral siyaare ak nuyoo Sëriñ Cheikh Mbacke Fall, nu gën koo xam ci Sëriñ Cheikh Assou Ndiaye moom Cheikh Moudou Moussa Fall. Ñoo ñëpp day kilifaam yoo xam ni jiital na leen, fakkastal leen ci dara. Kon daal Sëriñ Aliou Badara Fall, ñu ngi ñaan Yàlla su borom guddal fanam te dolli wéral li cëram ci barke Cheikhul Khadim. Xam naa kon mbokk yi, waxtu wi tamit rek ne daal di kon na ci waxtaan wi, feggoo ko sunu soppe, sunu xarit, sunu waajur, di kenn ci kër gi nekk nag di Jant bi TV ak rajo Jant bi, di Sëñ Moustapha Ndiaye Tindo, di ko wax ne ko nuyu nu mboolem turandoo yi Cheikh Moudou Moustapha yi, waaye di yëkkati sunu njaal nun personne rajo Jant bi jëme ko ci mboolem turandoo yi Cheikh Moustapha yi, ci fàttali ko jàmbaar jooju, doomi Sëriñ Saliou Mbacke jooju fa bàyyi ko bëkk dem rek, di Cheikh Moustapha Mbacke ibnu Sëriñ Saliou. Yàlla na ko Yàlla wana rek bàyyam ba ak maam ja Sëriñ Tuubaa Cheikhul Khadim. Borom rajo Jant bi ñu leen koy jàll ci yéen turandoo yi Cheikh Moustapha yi, ndax xam ne fu mu leen féete woon, fu mu leen féete nag, Yàlla fa Yàlla doole féete ci barke Cheikh Ahmadou Bamba. Baye Moustapha Ndiaye.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin il makin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bismillahi rahmaani rahim. Wal asri innal insana lafi xusrin illa llazina amanu wa amilu salihat wa tawaasaw bil haqq wa tawaasaw bis sabri. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalib, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ndokkeel, di leen baax baax, di leen balaq, di sàkku ci mbooloo mi baal nu àq la wajhillahi taala karim. Nuyoo bi ak siyaar bi ñu tokk ci loxoy Cheikh Mouhamadul Mountakha ibn Cheikh Mouhamadou Bachir ak ki nga xam ne moo fi toogal Cheikh Ibrahima Fall, muy Sëriñ Abdou, Sëriñ Amdi Khady Fall. Di ñaan Yàlla su borom liggéey bi Yàlla na woyof ci kawam bi jaay Seydina Mohamed. Ñu toog fii ci comme ni ko Sëriñ Gora Ndiaye léegi waxee léegi rek, ci kër Sëñ Bassirou Fall, ci kër Sëñ Talla Yacine, waaye ci kër Sëñ Bada Fall. Jàpp naa ne bu ñu laajee ci lu mel noonu danañ ci sawar lool ci yëkkati suñ kàddu jëmee ko ci kër gi. Kenn wér na ni kër maam Cheikh Fall ndigal rek la ñuy dox, ndigal rek, kër Cheikh Fall ndigal la ñuy dox, waaye rawaate nag kër Sëñ Bassirou Fall. Boo leen dee xool ci seen doxin, boo leen miinul dëgg sax doo jàpp ne ci njaboot Cheikh Fall lañ bokk ci wàllu saayir si, ngir doon guñ doon ay taalibe ak doon guñ bëgg a fasal liggéeyal Seexul Xadiim. Loola bokk na ci seeni taxawaay. Bi gi toppit mooy maanaam am nañ xol bu rëy ci Liggéeyal Cheikh Ibra ci sëñ Touba, waaye liggéeyal sëñ Touba it ci taalibe yi, loolu it lu ci am solo la. Kon kër gi day kërug taalibe, day kër goo xam ne itam day kër wàccuwaay, waaye kër wàccuwaay yi li muy doon rek li ci jiitu mooy kër taalibe gi. Nga xam ne saa boo fi duggee rek sa xel dana xam ne kër gi këru taalibe la. Jëmm jii di Sëriñ Bada, sëñ Talla Yaasin jaxasoo woon nañ ci lu baree bari, dinañ fekk nañ ko fii ba Langaar ànd ak sëñ Amdi Njaay Baara ci ay jotaayam yu baree bari. Lin gënoon a xam ci moom mooy ak dëggu, maanaam dëggu li muy def mu am ci ak dëggu. Tal islam loolu lay loolu soxla. Beneen bi itam mooy nit lépp lu muy def na ko teg ci ak nite, nga xam ne comme li Cheikh Mouhamadou Moustapha waxoon ne doon gi ma doon doomi Cheikhul Khadim day yëg naa ko lool, waaye man Moustapha li ma doy mooy jub, te jub moom nit moo koy def. Kon loolu bokk na ci li nga gënoon xàmmee ci moom mooy jub ak dëggu. Nga xam ne képp koo xam ne amoon nga ak naafeq wala ci lenn wala tappale, doo mën a dem ci seen Talla Yaasin moom, doo ci dem, doo ci toog di wax ak moom, ndax du ko may. Ku sësaloon boppam lay ci Cheikh Ibra, waaye ku sësaloon boppam la ci ay taali ay kilifaam yi ko sunu borom boole loon, ku mel ni Cheikh Abdoul Aziz Fall ak ñeneen ñi topp. Waaw kay, ñu dellu siyaara bu baax Serigne Cheikh Fall Mbor, di ko siyaara bu baax mu si Aliou Fall, di ko siyaara bu baax a baax. Waaw, kon noonu mooy jotaay bi. Xam naa ne ci liggéey, wàllu liggéey bi nag ren am na ay soppi ko yu baree bari yu ci am, waaye soppi ko yooyu yëpp nag lañ ci jublu rek mooy yaatal liggéey Cheikh Ibra Fall ak gën a fesal liggéeyam. Boo demee kër Sëñ Cheikh Ndigal, xool ci organisation bi ñu nekkoon daaw ak bi ñu nekkee ren, dafa mel ne dañ cee doolewaat ñaar wala ñett ci ay Pastef ak gën a jegalu Cheikh Ibra ak jël seen alal delloo ko Cheikh Ibra ngir ñu bëgg li Cheikh Ibra bëgg ñu am ko. Ndax li Cheikh Ibra bëgg bu ko amee, ñoom li bëgg danañ ko am. Loolu tax na bu ndigal li ñëwee dañ ciy jël seen doole ak seen bakkan ak lépp teg ko ci ba Cheikh Ibra am li bëgg. Ndax bu Cheikh Ibra amee li mu bëgg rek, taalibe danañ am li ñu bëgg. Kon nag loolu mooy wàllu liggéey bi. Bu ko defee itam bu demee ci kër Sëñ Amdi Xadi di xool liggéey bi, nga xam ne liggéey bi mos a dellu gannaaw, day kanam rek lay jëm, du mos a dellu gannaaw mukk. Ngir lu tax mooy ni kenn Sëñ Tuubaa néewul kenn kaay jébbalu ci man, déedéet. Cheikh Fall néewul kenn kaay jébbalu ci man. Kenn ku ne yaa xool li la doy ak sa pas-pas fi mu toll nga nekk foofa. Su ko defee loola sa alal du ko fekke, sa doole du ko fekke, say pexe du ko fekke. Mooy lépp loo xam ne sëriñ bi joxañ na ko, taalibe daw nañ jëm foofa, te bala ñoo summi seen daal li sëñ bi am dañ koy, li sëñ bi bëgg da koy am ba noppi, ñu door a mën a jël banaan. Dellu ko ñuy dellu it, dellu wuñ ngir di dajal lu ñu am, waaye dañuy dellu ngir dégluwaat ndigalu sëñ bi. La loo ci gis nit di ko kër kër itam, mu mel ne kuy wut di dagale dara, ndigalu sëñ bi ñëwul rek, waaye bu ndigalu sëñ bi ñëwee dara dootu fa des. Kon loolu noonu mooy doxinu Cheikh Ibra. Damay jàpp nag ne Baye Fall it yombul, ndax Baye Fall du dese dara. Baye Fall it yombul, ndax Baye Fall du moom dara, des ko moomalee dara it, ndax jëm moom gannaaw Yàlla sama borom dara la ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jëm moom da ko moom loo Cheikhul Khadim. Kon alalam Cheikhul Khadim la ko moom loo. Kon tàmbali ba ak dal gi yëpp ci sëñ Tuubaa la, waaye sëriñ bi itam dafa neex a liggéeyal, ndax waqat yi xawaay yële si na daamoo fii xidmati waxub loo maaraamoo, kooku dafa neex a liggéeyal. Koo xam ne boo koy liggéeyal liggéey booy noppi pay gi ñëw, kooku moom daa dafa yomb liggéeyal. Tey bu lay liggéeyloo it da lay tabb doole ba jox la soppee nit ñi, ba jox la ba noppi jox la nit ñu am njariñ, ñu dajale lépp jox la nga jox sëñ bi, sëñ bi fab dooleem ak alal la lépp jox la, nga jox ko sa alal moom jox la sag bi, waaye day fekk ne lépp moom jëmmi sëriñ bi rek. Kon loolu bokk na ci ñu war a góorgóorluwaat. Xam naa fi may tëje mooy ci sëñ Aliou mii nga xam ne moom moo fi toog toogaayu si sëñ Talla. Bay waykat bi dafa waxoon ne wa isa xalatil idaayati xalban nasitat fil ibadati adaw, ab xol bu njub nekkee ci dañu sawar a jaamu Yàlla. Te moom ku jub la, ku jub la, xam naa ki dara wa ma sa naa bi ma am naa. Te it toll na foo ko jamono di soxlaa, foo toll na foo ko jamono di soxlaa. Te ñooñ jamono laa bëgg a wax, ñooñ jamono bokkut ak sëñ Tuubaa, ñooñ jamono bokkut ak Cheikh Ibra, waaye ñooñ jamono mooy boo déggee jamono diine ak jamono, ñi ne ci diine ñooy sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra, ñe ne feneen ñooy jamono. Kon jamono soxla na ko, waaye wuyguwul jamono, dégluwul jamono, seetluwul jamono. Kon sëñ Tuubaa lay xool ak Cheikh Ibra ak fa maam yi tege woon. Ñu ñaan Yàlla su borom Yàlla yàggal ko bi jaay sana Mohamed nga ne yàgg ci kanamu njaboot gi insha Allahu. Ndax nag ab sëriñ moom yent rek lañ koy doyee. Boo ko bëggee gis na nga ko gis, boo ko bëggee jox na nga ko gis jox ko, boo tiitee ci sa xel mu dimbali la, boo léegi amal xiyaam mu jàll la. Te bépp sëriñ boo xam ne ci sëñ Tuubaa la lay naan di naan ci Cheikh Ibra, Loolu moom dal na ko, loolu moom dal na ko. Waxuma nag koo xam ne da caa sës la sës wala mu wéeru wéeru ca, waaye ki nga xam ne mooy ab sëriñ, nga xam ne dëgg-dëgg sëriñ moom ci ñeent yor rek dal. Taalibe bi waxtu wu nekk xelam war naa dal ci sëriñam. Taalibe bi ni sëriñ biir war naa dal, xelam war naa dal ci taalibe bi. Nu mooy te nun taalibe yi nu moytu maanaam bu nu sëñ bi séeré aw fitam dem ngir nga di ko kalaamente ak keneen ak keneen. Loolu day yóbbu fitu sëriñ. Ab sëriñ daal bu séenee ab taalibeem daa war a xam ne kii jël si na ndigal wala andi na ndigal. Su ko defee ci la sëriñ bi gën a dale, ci la xelam di gën a dale. Waaye nag nu moytu ay jaxasoo yi yeneen yi ci wàllu addina ba sëñ bi séenee rek xelam tiit ci ne kee de ma ko kalaamee si te wala nangam nangam. Loolu noonu gàdduloon ko sëñ bi ndax warunoo dox suñu digg ak moom. Kon li des nag mooy nu takku rek góorgóorlu fas yéene xam ne alaxira jéenu jëm dara du fa doy. Te alaxira kat nun ñaari bunt lañ fa am, muy sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. Te benn bunt du ci tëju, benn bunt du ci laaj, te lépp loo fa def bu soobee Yàlla bu ñu la koy fay day delluwaat ci gën a kawe. Ndax ibaatu man jàll anit taxadudi li xala barakati maridi. Ginnaaw sëñ Tuubaa moo wax ne suñu borom bu may fay tey li may faye tey da li may fayee suba moo ëpp foofu li may fayee tey. Maanaam su ma fayoon tey ba mu nga pay gi, lam may fayee suba tey day rus ngir pay suba gi. Loolu suba it gannaaw suba it noonu, gannaaw suba it noonu, ila axiri yi. Kon loolu la ko may mooy wasixtu bi rabbil arsis ji jóodi wala fi ma al Mustafa walaahu li Mustafi. Bi muy dem ne naxaani ubbullahi neemal mu ayminu anil may la am maxtira wala ahmanu. Kon bëgg ga jeexal na ko tàkk ci Yàlla su borom, jël doole ja dax ci sëñ Tuubaa, jeexal dooleem lépp ci Yàlla, Yàlla yoral ko léppam. Cheikh Rafal noonu def sëñ Tuubaa, fab léppam ak dooleem ak léppam jox ko sëñ Tuubaa, yoral ko lépp. Ñun tam mu jëlee suñu taalibe gi jox ko sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra, mu yoroon suñu lépp. Kon jërëjëf sëñ Gora Ndiaye ndaanaan, noo ngi lay siyaare bu baax, di siyaare nag sëriñ Cheikh Aliou Mbacke bu baax a baax, sunu wasila, di ko ñaanal Yàlla sunu borom defal ko tawfeex. Waaye noonu la ñuy ñaanal itam sëriñ Cheikh Ndigal, noonu lay ñaanal sëriñ Cheikh Fall Mbawor, waaye noonu lay ñaanal itam sëriñ Aliou Fall mi, di siyaare mboolem ñi fi nekk di ay góor ak i jigéen, nga xam ne ñoom it lii seen yitte mooy yitte sëñ Bara rek, li sëñ Bara soxla rek ñoo loolu ci lañ jëm suba ak ngoon. Ñu ñaan Yàlla sunu borom Yàlla kawe leen, dolli seen i maqaama, dolli seen i wërsëg ak seen i wér, ba lu sëñ bi soxla rek ñu mën koo jëfandikoo. Axiru da'waana alhamdulillahi wa salaam, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf.
Xam naa dañuy ànd ak sëriñ Mouhamadou Bassirou Fall rek ci kàddu yi min fay maam. Xam naa bu ko defee, xam naa sëñ Bass rek ci tënk rek mu tëjal nu jotaay bi. Mel na ni waxtu wi tembe fekk nañ sëñ bi ci liggéey bi di kumte gi. Sëriñ bi nag xam ngeen ni moom ni mu ko waxee rek dafa nangu kilifteef, nangu ku ko yilif. La sëriñ Bay Jaxate Sadio waxan ni am kilifaay lem solo, boo ko amee am nga solo, boo ko amoo solo ku wéeru yoba ba mu wax. Sëñ Badar Fall loolu dalu ko, ku am kilifa la. Jàpp naa ni diiróom 2 fan ci gannaaw wala 3 fan ci gannaaw rek maam waajal na ay addiyaam yóbbu fee, teewul tam ba léegi nii dafay am ay cin yoo xam ne bu bis bi dikkee da ko yokk, di ko def ay toftal, di ko boole ci liggéey bi, di ko jëbal waajuram sëriñam sëriñ Abdou Rokhaya Fall. Kon ñu ngi ñaan Yàlla loolu Yàlla yàgg, Yàlla ko saabaram nangu ci darajey Cheikhul Khadim. Ni ña wooroon daaw woor nañ ren, ñuy jëf ren it ñu ngi jëfaat ren. Kon faaw fataraka rajo Jant bi leen gunge ci liggéey bi, fi liggéey bi toll nga xam ne ni muy doxee fii ci kër sëñ Talla Yacine Fall. Bëgg nañ nga leeral tuuti aslëf sëriñ Bassirou Fall ginnaaw bu nuyoog bokk yi.
Di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi ñaanal Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, suñu borom doole ko fa yàggal lool te mu ànd ak wér. Di ko ñaanal bu baax jëwriñam Serigne Amdi Khady Fall, suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Di ñaanal jëwriñu kër gi ñu nekk di Serigne Aline Badara moom sëñ Talla Yacine mi jëwriñu Serigne Bassirou Fall, Yàlla na ko suñu borom yàggal lool ak mboolem taalibe yi ak mboolem rakk yi. Di siyaar bu baax Serigne Gora Ndiaye ndaanaan mi nga xamante ni moom lañ bokkal jataay bi ak mboolem personnel bi nga xamante ni ñoom la àndal ñëw fii, ak kilifa gi nga xamante ni moo wul jumtukaay bi ngir jot li liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall ci toolub Serigne Touba bi di Serigne Cheikh Aliou Mbacké. Yàlla na ko sama borom yàggal te defal ko tawfeex ba yéene jëm am ci tool bi suñu borom defal ko ci lu kawe njort. Di am mbégte bu baax a baax ñu dellusiwaat gi ñu dellusi ci ànd liggéey bi nga xamante ni at yu baree ngi nii, saa yu ñu àggee see fii rek di nga ñëw jël si kàddu yi ngir soññaan mbokki taalibe yi te leeral leen fi liggéey bi toll ak li sëriñ bi bëgg ak lim ci doxe. Kon loolu dañ ci am mbégte mu yaatoo yaatu te di la ci ñaanal jàmm suñu borom defal la ko ci te ñu yàgg koo ànd at mu ne. Di sant bu baax a baax ci mbokki taalibe yëpp rek, comme ni nga ko waxee mu mel ni barki démb rek ci dimanche ji la sëriñ bi yëkkati woon addi yi nga xamante ni dajale woon na ko ci mboolem mbokki taalibe yi nekk fii ci réew mi ak ñu nekk mboolem ci bitim réew ak soppe yi ak xarit yi ak am di jàmm yi, comme ni ko wéy juróom ba daan defee sëriñ Talla Yacine. Suñu umee koor mu soññ mboolem mbokki taalibe yi nekk ci réew mi ak ñi nekk ci bitim réew ñëpp rek dajale ko yët ko magam ju baax ja sëriñ Abdou Aziz Fall. Sëriñ bi tamit noonu la continuer liggéey ba fii ñu toll nii. Saa yu weer wu teloo rek dina def yitte ngir mbokki taalibe yi nga xamante ni ñoo aju ci kër sëñ Bassirou Fall ñëpp, kenn ku ci nekk jël saw ñaq ak sa liggéey def ko ci liggéey bi, mu dajale ko yët ko way juróom ba sëriñ Abdou Rokhaya Fall, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Ba barki dem ci dimanche ji la ko def, waaye ni nga ko waxee du yàq dara ci li nga xamante ni moom lay def fii ci kër gi, muy bis yi nga xamante ni Ab yokku day am fii ci kër gi, muy bis yi nga xam ne moom lañ tuddee umaat, nga xamante ni buñ umee ci premier jour bi, ci 10 fan yi ak benn, dañuy yeesalaat liggéey bi, dolliwaat ko. Mu mel ni moom nga ñu fekk tey ji ñu ko def. Suñu Yàlla dogalee tamit ñu wooraat 10 fan yi ba mu jeex, ba mu àggaat ci 21 fan yi, dañuy dolliwaat liggéey bi, yeesalaat ko. Moom la ñuy wax kumte, kumte gu ñett. Mu mel ni tey ci nga ñu fekk ñu ànd ko ak soxna yi nga xamante ni soxna Fat Sey mi suñu waajur moo leen jiite, jiital soxna Déthié Mbaye ci kanamam, teg ko ci kanamu liggéey bi. Kon ñi ngi ci am mbégte bu baax a baax, di ñaanal mboolem ñi nga xamante ni ñoom lañ àndal liggéey bi rek, suñu borom dool leen tawfeex ak kàttan ba li ñu bëgg ci liggéey bi suñu borom defal ñu ko ci. Di gën a soññaat bu baax mbokki taalibe yi nga xamante ni ñoom lañ bokkal kër gi, nga xamante ni ñoo ajo ci kër sëñ Bassirou Fall te nekk ci réew mi ak fu ñu mën di nekk. Ñi ngi leen di gën a soññaat bu baax, ñu gën a dolliwaat laxasaay gi, gën a dolliwaat pas-pas bi, ngir xam ne sëriñ bi kat lim yéene ci liggéey bi te bëgg ko defagu ko. Tey kenn ku nekk ci ñun war naa doon ab soññe ci jëwriñ ji nga xamante ni moom la fi Cheikh Ibrahima Fall teg bu yàggul, muy sëñ Amdi Khady Fall, ci pas-pasam ak dëggoom ak bëgg a liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall, nga xam ne ni dencu dara, amul dara, lépp loo xam ne am na ko rek jox na ko maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon ku Yàlla dogal muy sa jëwriñ war na laa def ab soññe bu baax a baax. Te ñun Yàlla dogal na ni kii ñu àndal pas-pas boobu sëñ Amdi Khady Fall am rek moom la am. Kon ñun ñi nga xamante ni ñoo boot ci ginnaawam ànd ak moom, nañ gën a feetliwaat suñu laxasaay, gën a dolliwaat suñu pas-pas bu baax a baax, gën a yokkaat suñu yitte ci liggéey bi, te xam ni ab Baay Fall amul lenn lu dul liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall. Ndax Cheikh Ibrahima Fall daa jaayante woon ak Serigne Touba, te ba mu jaayante ak Serigne Touba da koo jox lépp ba mu des ngoram, ndax dañ woon jox naa lépp ba mu des ngor gi, ndax lim jaayante ak moom ngor moo koy sàmm. Kon looloo taxoon daa joxoon lépp Serigne Touba téye ngor gi. Kon ñun ñi nga xamante ni dañoo ànd ak Cheikh Ibrahima Fall jaayante ak moom, kon nañ roy ci loola. Ngor gi nga xamante ni moom la Cheikh Ibrahima Fall dese woon nañ ko desee, ngir li nga xamante ni moom lañ jaayante ak sëriñ bi ñu fas yéene koo def comme ni ko sëriñ bi bëggee. Kon ñi ngi gën a soññaan bokki taalibe yi bu baax a baax, ñu gën a fetliwaat laxasaay, gën a dolliwaat pas-pas bi, te xam ni tolluwaay jamono sëriñ bi xam na ko, waaye liggéey Sëriñ Tuubaa xamul tolluwaay jamono. Kon kenn ku ne ci ñun am na lu ko sëriñ bi jox, am na lu Yàlla jaarale ci wërsëgam ci loxoom, bu mu ko xeeb, na fas yéene loxoom di dugg ci liggéey bi, ngir ab Baay Faal kat Sëriñ Tuubaa wërta woote dara mu di ci yaafus mbaa mu ci des ginnaaw. Kon ñun ñi nga xamante ne ay Baay Faal lañ, buñ xool tolluwaay jamono, buñ xool mettuwaay jamono, fi suñ doole toll, suñu xéwal toll fa, nañu jëfe sëriñ bi noonu tey ñaan suñu borom dolli ñu ko. Kon daal ñi ngi gën a soññaat ñi nga xamante ne ñoom lañ bokkal kër gi, bokk ak ñoom tool bi, ñu gën a dolliwaat pas-pas bi, feddaliwaat laxasaay yi, te xam ne li sëriñ bi bëgg faaw moom dina am. Kon nañ bokk ci ña koy amal. Kon daal ñu ngi wàccee foofu kàddu gi, di ñaan ci daraje Sëriñ Tuubaa Yàlla nañ sama borom dolli tawfeex.
Jërëjëfati Sëriñ Bassirou Fall, jaajëf bokk auditeur rajo Jant bi, sëñ Modou Daba Niang mi ngi ñu bàyyi xel, ñu ngi koy siyaare baax di ko ndokkeel. Mu mel ni laata ngay tàggatoo rek, bëgg na aslaf tuuti rek jëmm ji nga xam moo tax kër gi am, moo tax ngeen bokk ci Cheikh Ibra Fall, mu di sëñ Talla Yacine Fall. Ñamal na ci tuuti rek, bëgg na noo xam kan mooy sëñ Talla Yacine Fall ci ndogu, waaye kan mooy sëñ Talla Yacine Fall ci kër maamam Cheikh Ibrahima Fall am.
Jërëjëf sëñ Gora. Sëriñ Talla Yacine Fall doomi sëriñ Bassirou Fall la. Sëñ Bassirou Fall Awa Jaxate moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Mu mel ni mooy ki fi wóotu woon sëñ Bassirou Fall Awa Jaxate, mu bàyyi woon ko fi moom rek ci góor ak ay jigéen. Waaye mooy ki nga xamante ni moom rek la fi sëñ Bassirou Fall bàyyi woon ci doom. Yàlla dogalit bi mu ko fi bàyyi, mu bàyyi ko ak tout tànk. Waaye rakkam yu baax yi ak magam yu baax yi sëñ Moussa Fall ak sëñ Mortala ñu toppatoo ko ba Yàlla dogal mu mën a demal boppam. Mu wëlbati ko ànd ak ñoom liggéey boobu. Nga xamante ni daanaka léppam ci kër sëñ Aliou Fall Mbawar la ak kër sëñ Mortala. Bi mu ànd ak sëñ Mortala ba gisatu ko, daa jël léppam jox ko sëñ Aliou Fall Mbawar. Ba mu demee ba gisatu ko it, mu jël léppam jox ko sëñ Abdou Fall. Ba tey jii loolu mooy dox ci kër gi. Képp koo xamante ni nekk na ci diggante kër sëñ Aliou Fall Mbawar ak kër sëñ Mortala, tey mag mooy kilifa kër sëñ Bassirou Fall. Nga xamante ni sëñ Bala mi nga xamante ni moo fi nekk, noonu way juróom daan doxee ak si ay waajuram ak ba dem ba ci magam, noonu lay doxee moom it. Mu mel ni looloo waral tey ab liggéeyam muy lépp loo xamante ni jóge na ci kër sëñ Touba jëm si kër Cheikh Ibra Fall, foofu lay jaaree ñëw dal ci moom. Waaye lépp loo xamante ni jëf la joo xamante ni war naa jóge kër Cheikh Ibra Fall dem kër sëñ Touba, dana jaar ci loxob sëñ Abdou Rokhaya moomu dem kër sëñ Touba. Kon sëñ Talla Yacine daal mooy doom ju góor ji nga xamante ni moom la fi sëriñ Bassirou Fall Awa Jaxate moom maam Cheikh Ibrahima Fall bàyyi. Sëñ Bada mi it moom la fi sëñ Talla Yacine bàyyi, muy ab taawam bu góor, mu wuutu fi sëñ Talla Yacine toog jataayu sëñ Bassirou Fall. Ñu koy ñaanal moom it mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Mu mel ni sëñ Bassirou, sëñ Talla Yacine bëgg noonu xam ba xam am na ay dëkk yu mu sanc, dëkk yoo xam ni wala ay barab yoo xam ni bari na fay tànk ba bari na ñu fa tàggat, defar leen, tarbiye leen ba dugal leen ci yoonu murid.
Waaw, mu mel ni sëñ Talla Yacine sanc na dëkk bu ñuy wax Parba Langar, fële ca côté Bambey. Am na it magi taalibe yoo xamante ni àndoon nañu ak Serigne Bassirou Fall doon liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall. Ñooñu it Yàlla dogal na ni Serigne bi mi ngi doon Tarbiya fii ci Gébbu Fall. Bi fi sëriñ bi jógee it, sëñ bi yokk daara ji, yaatal ko ba foofa ci Parba Langar, nga xamante ni mboolem ñi nga xamante ni ñoo leen ko doon jox ci mbokki taalibe yi ak njaboot gi, foofu la leen doon yóbbu, doon fa liggéeyal ak ñoo doon fa liggéeyal Yàlla. Ba léegi it loola ma nga fay dox, ndax sëriñ bi ma nga fay dem de, taalibe yi ña nga fa. Lépp loo xamante ni tey war naa am ci dëkk boo xamante ni dëkkub kilifa la, sëriñ bi mi ngi ci def kentulaay kattanam ba ku ñëw xam ni fii kat dëkkub kilifa la te kilifaa ko sosoon. Wax dëgg Yàlla, sëriñ baa ngi ciy def ay jéego yoo xamante ni am na solo lool. Waaw, ñu ngi koy ñaanal lépp loo xamante ni naal na ko fay, Yàlla na ko sama borom defal tawfeex ba mu yeggale ko. Barke maam
Am bis bu ñu ko taxawal, yaakaar naa di ko ci fàttaliku de.
Waa, am na bis boo xamante ni moom sëñ Talla Yaasin moo ko fa taxawaloon, daan ko fa def bi mu nekk ci jamono. Ginnaaw bi mu fa jógee it, sëñ Aline Badara mi ànd na ko ak mboolem mbokk taalibe yi di ko def. Xëy na daaw defuñ ko, waaye ren jii danañ ko def, ndax daaw daa am liggéey bu mu fa sumboon boo xamante ni da doon ñaan Yàlla balaa ñoo àggaat ci bis ba mu am fu mu toll, te Yàlla dogal ni liggéey ba sori na. Kon xëy na jàppagul bis bu, waaye ñu ngi koy waajal, te buñ ca àggee jàmm yi danañ fexe ba communication bi yaatu ba mboolem mbokki taalibe yi ak ñi nga xamante ni doon nañ dégg sëñ Bassirou Fallum Cheikh Ibra te xamuñu woon kenn ci am njabootam wala xamuñu woon fenn fu mu féete woon, Jot ci kii boobu noonu, ci bis boobu noonu, ba mën a xam fan lañ koy defee ak nan lañ cey doxee.
Waaw góor.
Waaw.
Xam nga laaj bu mujj baa ngi nii, lépp soññe lay doon rek. Mu mel ni kon sëriñ Bada Fall moom sëriñ Talla Yacine Fall mi ngi fii ci kër waajuram di fi déglu ndigal te déglu ndigal te wéyal ndigal te doxal ndigal. Nu ngi ñaan Fall Yàlla na yàgg ci daraje Cheikhul Khadim Soxna Ahmadou Bamba. Bari na mbokku taalibe yoo xam ne aju ci moom nag, fa tabarakallahu, ni ay Baay Fall lanu, noo xam ne sëriñ bi kenn ëpp ko yitte, kenn ëpp ko soxla. Bu ko neexan doxi ay yof soxlaam te gën a bàyyi xel ci liggéey bi nga xam ni mooy ndog yi, muy cosaan loo xam ni Cheikh Rafal da ko jotoon ci sëriñam ba sëriñ Tuubaa Cheikhul Khadim Soxna Ahmadou Bamba. Kenn mësu ca man sëñ Bassirou Fall, waaye kenn mësu ca man sëriñ Talla Yacine Fall, waaye sëñ Bada Fall jàpp na kenn mënu ko ci, ndax toog nañ ba ko dem rek, fa tabarakallahu, cant ngërëm loo xam mën naa ko jotali sëñ Abdou Rokhaya Fall, sëñ Mbacké Ndiaye moom sëñ Baara Ndiaye ak sëñ Maam Ndiaye di ba seere ni moo sëñ Bada day jàmbaar la. Loolu moom maa toog bëkk démb nu di ko wax ak Baye Ndam Fall, fa tabarakallahu. Kon nag fa tabarakallahu, loolu bu amee ñoom nu koy wax, kon man de wax naa ni bokkuma ci ñi nga xam ni dinaa nettali, waaye nag moo dégg lu baax dinaa ko siiwal. Du ma nettali nag, waaye moo dégg lu baax dinaa ko siiwal. Kon lu baax loolu ma dégg ci moom mën naa ko jot ba ñëpp dégg ko, te njàmbaaram ay kilifaam seere nañ ko. Kon nag njàmbaar gu yéen taalibe yi aju ci buntu kër googu, na ngeen bàyyi xel ci ni yéem sëñ bi ak naw sëñ bi ci jëfam te naw ja bokkoo ca, loolu erreur mënu ko passé. Kon góorgóorlu leen ba naw jo loolu nu gërëme sëñ bi, nee ko sëñ bi gërëm yéen taalibe yi mel ni man. Sëñ Basiru, sa kàddu yu mujj ci côté boobu lan nga ci indi?
Waaw, foofu de dañuy gën a sant Yàlla bu baax rek, tey di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, ndax kàddu yi seede yooyu nga wax it dañ koy gën a feddliwaat rek, tey gën a soññiwaat mbokki taalibe yi comme ni nga ko waxee rek, ñu gën a góorgóorluwaat ci soññe yi nga xamante ni sëriñ bi dana ko soññe ci liggéey yu mel nii ak yeneen yi yu ko nuru, muy li nga xamante ni day mel ni koor gi ak addi ak tabaski yi. Mu mel ni sëriñ bi am na ci taxawaay boo xamante ne ay kilifaam am nañ ci mbégte mu yaatoo yaatu. Kon kenn ku nekk ci ñun war na cee dolliwaat pas-pas, dolli ci yitte te def ci taxawaay bu yaatu, ndax lépp loo xamante ni way juróom ba bàyyi woon na ko fi rek, dolli na ko ba képp koo xamante ni fekkoon nga fi sëñ Talla Yacine, fekkoon nga fi ay jamonoom, boo gisee ni muy doxee ci liggéey bi nga xam ne dolli na ko. Ndax li wolof di wax rek, ku yokkul ku ne yaa wàññi, waaye moom yokku na, Yàlla na yàgg. Kon daal ñi ngi soññu mbokki taalibe yi, liggéey bi nga xamante ne sëriñ bi mi ngi koy woote, ñu gën koo bàyyi xel bu baax, gën cee góorgóorlu. Ndax ni ma koy waxee saa su ne rek, kilifa goo xamante ni day ndaw toll ci jamono, nga waroon ko mën a jox sa alal mu def ko ci leneen, nga di ko jox sa alal mu gën ëpp la ca passé man la ca. Kon loolu ab pas-pas la war a doon boo xamante ni da koy def ci doomu aadama bi nga xamante ne ànd na ak moom. Ndax it wax naa ko ay yoon yoon, nee naa du ci woo kenn ni la wutal ma mbubu, wala mu woo ci kenn ni la aw ma dépasse tey, wala jëndal ma oto. Saa yu la wooyee danaan la sëñ bi santaane na nangam. Kon kooku boo àndee ak moom, woowu la wax la yittee boppam, waxu la soxlay këram, lu dul sëriñ bi rek la lay wax, war ngaa xam ne kooku naxu la. Kon nañ gën a góorgóorluwaat, dolliwaat pas-pas yi te yokk laxasaay yi, te xam ni sëriñ bi lépp loo xam ne soññ nañ ci rek, ay kilifaam ma ko soññ te liggéey sëñ Tuubaa la. Te ñun waa kër maam Cheikh Ibrahima nag amuñu lu liggéey sëñ Tuubaa. Kon nañ gën a góorgóorluwaat loolu bu baax a baax, gën a dolliwaat pas-pas yi, gën a takkaat laxasaay yi, te xam ni liggéey sëñ Tuubaa bi daal amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Ndax ku gis tey ni ko sëñ Amdi Xadi dollee ay magam yu baax yi fi jaar, am nañ fu ñu yóbboon liggéey ba ku nekk jàppoon na ni liggéey bi moom mënut romb fii, tey mu ñëw romb ko loo xamante ni doy na waar. Kon loolu day firndeel ni liggéey bi sëñ Tuubaa moom amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Te xam ni suñ ci tegu suñ loxo it bëggu sëriñ dana ñaaw, dana am. Kon nañ fexe ba ñi amal bëggu sëriñ bi ñu bokk ci ngir dese sag boobu. Kon ñi ngi sant mbokki taalibe bi yëpp, di leen ñaanal jàmm.
Jërëjëf. Ku yokkul yaa wàññi. Yow mi dégg sëñ Bada moom sëñ Talla Yacine Fall te xamoo ko, mooy ki doomi sëñ Tuubaa yar. Sëriñ Saalifu Mbàkke moo ko yar, moo ko tarbiya, moo ko jàngal, moo ko yar. Jaar na ca daara ja ba xëy làq ngërëm sëñ bi, xëy na wàcce ko te wëcc ko. Muy jàmbaar joo xam ne dafa doon loolu ci maam Cheikh Ibrahima Fall, doon ko ci maam sëñ Bassirou Fall, doon ko ci waajuram mu di njàmbaar sëñ Talla Yacine Fall.
Kon kii mooy sëñ Bada Fall, di jàmbaar joo xam ni loolu jàpp naa ne ba ci biir liggéey sax mi ngi koy doxal. Maanaam lu no xencoo sëñ Saliou ba léegi tey ji mi ngi koy doxal. Jàpp naa ci biir weeru koor gi sax am na ay ndog yoo xam sax dina ko togg fii, yële ko fii, yóbbu ko sëñ Saliou, jébal ko sëñ Cheikh. Kon ba tey moom tam ñu ngi koy jaal sëriñ Moustapha moom sëñ Saliou, ndax ku xam sëñ Bada Fall moom sëñ Talla Yacine xam ne léppam sëñ Saliou la. Jàpp naa ne liggéey bi nga xam ne sëñ Cheikh moom sëñ Saliou mi ngi koy liggéey lu muy cere yi, waxtu defee communiqué bi, képp ku déglu communiqué bi settantal ko, dégg-dégg aw turam na ca booba mu ko soñ ci liggéey bi, mu toppatoo cere ji ba mën ko yóbbu ci daara yi, dongay mën ko jariñoo. Xamaa butu boobu nag, xamaa damaa xam ba xam yéen a ngi ci soññi gaañ yi ba léegi lu gën ca góorgóorlu ci wan ndog yi nga xam ni da koy togg ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall, di ko jëbal sëñ Roqay Fall, muy liggéey benn liggéey la, waaye dem liggéey bi nga xam ne di ko liggéey ci kër sëñ Tuubaa sëñ Saliou Mbacké. Loolu mat naa soññee. Xam naa dañ lay bàyyee kàddu gi rek nga tàggatoo ba yeneen i jataay, sëriñ Bassirou Fall.
Waaw, loolu moom sëriñ baa ngi ciy defu soññ bu baax sax. Xëy na ñu ngi koy yaatal muy 15 fan yi di dimanche bi ñu ñëw. Sëriñ bi di ci togg ay ndogu yoo xamante ni da koy yët sëriñ Cheikh moom sëriñ Saliou, ngir defar gi nga xamante ni sëriñ Saliou defar na ko jëmmam, ngir li Sëriñ Tuubaa daan wax, soo musaan ñëw ci moom du laaj ku la jur, ku la yar lay laaj.
Waaw góor.
Kon lépp loo xamante ni am na ko ci melo, mbaa mu mel ko bañ di ko naw, mbaa ñu di ko bëgg, sëriñ Saliou la. Léegi nag loolu moo waral mu yëkkatiwaat ndog yi nga xamante ni 15 fan yu nekk ci weeru koor dana ko togg ànd ko ak mbokki taalibe yi, yët ko sëriñ Cheikh moom sëriñ Saliou, ngir sant ko ci defar gi nga xamante ni defar na ko, ngir dimbal li nga xamante ni dimbali na ko ba ko gis nawloo ko, ku ko jaxasoog moom xemeem jikkoom.
Tabarkalla.
Ndax nit ki su la defaree, jàngal la, yar la, ku la gis naw sa xam-xam, naw sa jikko, kon amoo fayam. Loolu moo tax saa su ne rek suñ àggee ci 15 fan yi mu yëkkati ay ab liggéey bu yaatu, togg ci ay bernde, yët ko sëriñ bi. Ba mel ni sëriñ bi sax daaw am na ci mbégte ba gën ko cee soññaat bu baax a baax, ni ko ñi ngi ñaan ci dara Sëriñ Tuubaa bu demee ci déwén ci heure bi mu yaatu ba mën a àgg ci dong yëpp.
Tabarkalla.
Te loolu sëriñ bi mi ngi ciy bay waaru yaatu. Kon loolu ñu ngi koy gën a fàttaliwaat mbokki taalibe yi, ñu gën cee góorgóorluwaat baax a baax, xam ni ndogu yooyu 15 fan yi lay doon, muy le 15 mars di dimanche bi ñu jëm.
Tabarkalla. Tabarkalla.
Kon incha allah rabbi mbokki taalibe yi fu waaye mën a nekk rek te mën koo teewee mbaa mu mën caa dugal aw ñaqam, nañ barkeeloo loolu te fas yéene ci góorgóorlu bu baax ba li ci sëriñ bi bëgg mu am ci lu kawe njortam. Di ko ñaanal lépp lu mu ci bëgg yàlla na ko sama borom defal.
Tabarkalla.
Barki maam Cheikh.
Amin ci barkab Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Le 16 mars lay tombeel dibéer, 15 fan ci weeru koor gi, bis baa ngi noonu. Ñu ngi ñaanal yàlla sëriñ Bada Fall mu yàgg fi te waaye sëñ Bassirou yow tam ñu ngi lay ñaanal su borom yàggal sa jamono te wéral la, ndax yow it fa tabarakallaahu da ngay bàyyi faalu sëriñ bi, fa tabarakallaahu di jëmm joo xam ni waxtu woo ku la gis ci kër gi rek li nga doon da nga doon muy ak taalibe moom rek moo la ñor. Yal na yàlla guddal sa fan te wéral sa cër. Wax naa ne sawar damaa dem ci kër Baye Fall yi tàllal micro, mais fii moom waxtu moom suñ boole yow dama cee sawar, damay gën a firgi, ndax it wax fa taraka wax am na solo, waaye boo ko waxee ñi koy déglu la ñuy déglu lañ dégg loo xam ne dañ ci mën a jariñu. Te wax ji gisoo ci sa bopp, wane woo ci kenn. Sëñ Bada li mu doon sa kilifa wane ko jox ji sama am Sera Fall dong nga wane ak sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Kon Fall ma déggante ma ñaxana, yàlla yàlla su borom sàmm la, aar la ci daraje Seexul Xadim Seex Ahmadu Bamba. Sama waa ji sëñ Mor, maa ngi lay siyaar baax, di la ñaanal su borom guddal sa fan. Moom tam jàmbaar la lool, kër Seex Murtala Mbàkke góor yàlla fa lay naane, waaye daa fonk Seex Ibrahima Fall lool. Damay toog moom jotaay bari mu tudd sëñ Bada mu sëñ Talla Yaasin, tudd sëñ Abdou Sakor Fall ak njabootam, di jëmm ju baax, jëmm ju gore. Boo ko fekkee sëñ Bay Njaay gol bi da nga naan fa la dëkk, boo ko fekkee kër Sera Fall kasaali ko noonu, boo ko fekkee ci borom digal ak sëñ Cheikh Fall Mboor, ñëpp am na leen, muy jëmm ju baax sëñ Mor. Yàlla na sa borom yàggal jamono. Kon seen émission jëf jël ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall, ngi naan ci seen mbokkum taalibe Gora Ndiaye ndaanaan géwél Cheikh Amadou Fadal Mbacké. Dama naan ku nekk pexem, waaye ku nekk paxam, pexem taalibe, pexem Baye Fall mooy takk laxasaay, togg ndogu, jekk laxasaay, jëfal Seexul Xadim Cheikh na Ahmadou Bamba, jëf rek a takku. Sëñ Badal Fall ca kanam, yàlla yàgg Fall ma dégg ne ma ñax na. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.